Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Aline Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo, jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Pënd ba wureegul ci diggante ki nga xam ne moom moo di Mbathio Ndiaye ak Daabaay. Moom mi di Mbathio Ndiaye, gannaaw ba mu jëlee aw plainte jagleel ko kii di Daabaay, de xam le ne Daabaay day def ci moom ay diffamation ak lépp loo xam ne dafa xeetoog calomnie. Loolee moo li tax Mbathio Ndiaye am ci aw sàññ ba jagleel ko aw plainte. Moom mi di Daabaay, am na ñoo xam ne ñu ngi topp Mbathio Ndiaye jamono ji la, topp aw kaawam ba mu sës, di ko menacé, di ko xamal ni ko nag boo deltuwul ginnaaw ci plainte bi nga xam ne moom nga jël jagleel ko kii di Daabaay, danañ la wili pande, danañu génne lépp loo xam ne jot nga ko seq ci ay kilifa, moo xam ba ngay siim sama ngàññe ak ñoom te jamono jooju yaa ngi ci sa biir néegu sëy, wala sax leneen li nga xam ne jot nga ko seq ak ñoom, muy ay secret yoo xam ne bëgguloo kenn ku ko xam, danañ ko teg ci taabalu yaa ngoone ji. Moom mi di Mbathio Ndiaye, su wattuwul fi léegi ëllëg bu dellawul plainte ba fa mu ko jëlee woon, daal di retiré turu Daabaay ci plainte ba, su boobaa gars yi danañ ko wili man ne daal di koy tas ba mu tasaaroo, dana gën a siiw ne Faatiya. Moom mi di Mbathio Ndiaye, gannaaw siiw ga mu siiwoon, jamono ji le nag lu leen du ca yokku wat, dana gën a garaaw ci moom. Ma dem ci Coupe d'Afrique gi nga xam ne amoon na ni ki démb, Sénégal mi doon jongante ak Guinée. Match boobee nga xam ne doon nañ ko jàppe ab derby, jàppoon ne Sénégal su ñëwee dafay jaar ci kaw Guinée, jàll ci kawam, daal di koy nappaaje, jàll dem yoon, dóor ko dóor yu rëy, duma ko duma yoo xam ne kenn dootu ko fàtte ci mim réew. Waaye mujjuwul demee noona. Sénégal 0-0 la mujjee def ak Guinée. Match ba na mu demee, ñu bari jëlee ci aw sàññ. Bu dee Queen Biz moom, ca page Facebook am ba fa la poste ay photom di xamal Sénégalais yi ne leen gannaaw ba tere ngeen ma ma way gaynde yi, loolee moo li tax benn bii mënta dugg. Bu doon way naa leen ba léegi, bit yaa ngay jëllaañoo ci biir camp yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ci Guinée yi. Bépp équipe bu ñu jàpp dañ lay nappaaje, jaar ci sa kaw jàll. Ginnaaw bi nga xamee ne Coupe d'Afrique gi daal dinay taxaw, ci la Sénégalais yu bari di taxaw di wax ak waykat yi naan leen soxla wu ñu benn waykat bu fi gën a naan da ngay jéem a way suñu gaynde yi, doy na sëkk, na ngeen bàyyi xale yi ñu dem ñoom dong daal di xeex fayet, indil ñu ndam li fii ci Sénégal. Soxla wu ñu itam benn sëriñ boo xam ne da nga ciy taxaw di ci commentaire mbaa nga ciy wax quoi que ce soit. Bàyyi leen xale yi ci seen conscience tranquille, ñu dem dikk te indil ñu ndam li. Ndam li nga xam ne moom lañ doon séentu dem ci suñu digg Guinée daa jotuñu ko am, moo sàññloo ñenn ci Sénégalais yi. Ku ci mel ne Adamo moom yekk na musiba ak mbelengaan kii di Aliou Cissé. Moom mi di Adamo, ak li mu yekkul kii di Aliou Cissé ci musiba ak mbelengaan daf koo fàtte. Nee na Aliou Cissé xamul dara, xamul lu mu reere démb, ñàkk xam moo tax mu doxalee ni mu doxalee démb. Bala moo mën a def changement rek, 75e minute daal di jot, mu soog a mën a def changement. Mu ngi naan ko xanaa dangaa dof, wala dangaa naan kaani, wala dangaa bëgg ñu daal di jëflante ak yow ci ni mu gën a ñaawee. Moom mi di Adamo yemul ci Aliou Cissé, waaye ci kaw Cheikhou Kouyaté daf ko daal di bravo, di ko jaajëfal, di ko xamal ni ko Sénégalais yëpp kontaan nañ ci yow, ci fulla ji nga wane, ci jom ji nga wane, ci jikkoy gaynde ji nga wane. Donte ni ñaari jabar nga am, may nañ la léegi sax nga takk ñeenti jabar. Ku am ñaari jabar mën a def li ni mel, boo amee ñeenti jabar mën faa romb tey wéy dox sa dox. Ki nga xam ne moo di Sadio Mané moom, ñu bari dañoo jàpp ne dañu koo weccee wala sax fa ñu ko teg moo baaxul ca moom, ba tax na Sadio Mané mënta fubal lam war a fubal. Moom it di Sadio Mané, Sénégalais yemuñu ci loolu le, jàpp nañu ne jamono jile li ko teree fubal ci biir Cameroun googule mooy tàngoor wu tar wañ leen di fubal loo, muy 13 heures gi nga xam ne Sénégal moom lay fubal saa su nekk. Loolee sax moo ko jural aw sàññ moom Sadio Mané, ba muy laaj aw laajam daal di ne ana lan moo waral Sénégal saa su nekk rek ci 13 heures la ñuy fubal. Loolee moom la ñëpp di laaj jamono jile, di sàkku ci Fédération sénégalaise bu fubal ñu daal di taxaw ci li ni mel, xamal gars yi ne leen nag 13 heures gi ñuy fubal dafa war a doy sëkk. Cameroun fubalul 13 heures benn yoon, nañ leen wàccel seeni heure, donte ni fubal nañ ci benn yoon, ñaari yoon bu mu ñett nag. Sénégal jamono jile seenub dem ci Coupe d'Afrique gi ñu bare dañ cee far tonqe nag, bàyyi leen ak seenu Coupe d'Afrique, delluwaat ci seen yitte na ca gaaye meloon def ci aw ndiiraan di leen seetaan ci télévision yi. Boo wattuwul danañ ko wàññi, ndax seen yaakaar moo daal di tas, ba tax na ñu ngi jublu ci leneen. Mu jublu ci mariage Fatel ak Ngaaka Blindé. Ni ki dëmb la ñu doon def seen mariage. Ki nga xam ne moom moo di Pape Omar Diop, ñu gën koo xam ci Pot, moom mi di Pot taxaw na def ay témoignage jagleel ko kii di Fatel Saw ak Ngaaka Blindé, di xam le ni kii di Di Fatel Saw dafa nekk sama actrice boo xam ne nit ku baax la, nit gënu ko, nit gënu koo yiw. Te tamit nag du faat waxtu. Ma xamal leen ko bés ni ki tey, nit la koo xam ne ku jullite la, ku toyee njab boppam la, ku am ab njàmbur la. Moo tax nag fi mu dugg tey wóolu naa ko. Te tamit nag Ngaaka Blindé sama nit la, man xamante naa ak moom laata may xamante ak Fatel, te li ma xam ci Ngaaka Blindé itam loolee laa xam ci Fatel. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem, seeni jikko doy na ma sëkk, ba tax na seenub sëy aw ma leen lu ma ciy wax lu dul ñaanal leen njaboot gu barkeel. Te tamit nag di leen dénk ñu gën a muñ tey bañ a gestu, ndax ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu siiw lañu. Faaw ñu leen di wax lu ne, ñu leen di yekk musiba ak mbelengaan, waaye su boobaa bu ñu wuyu kenn, bu ñu faale kenn, nañu téye seen relation te xam ne nag dañuy sëy, te sëy du ay caaxaan, du loo xam ne dañu koy jël di ko def yu fi star ak la ca aju. Moom bi di Pot dénk na dénkaan yu am solo ki di Fatel Saw ak Ngaaka Blindé mi nga xam ne door nañu seenub diggante bés ni ki tey. Ma dem ci tribunal bu Ndakaaru fekk ji fa Bamba Fall akum ndiiraana. Bamba Fall dafa naroon na daal di àggale campagne électorale am ci biir kaso yi Sénégal yi. Moom mi di Bamba Fall, gannaaw ba ñuy àtte kenn ci ak ñoñam ci biir tribunal ba la nekk di jéem a déranger ak a wax wax ji kaw, gannaaw bi nga xamee ne nag dafa ànd ak yi nitam ñu nekk ci tribunal ba di déranger ki nga xam ne moo di juge bi, sàkku ci ñoom ñu ànd ko dal, ñu lànk kandaare tëdd ca naaj wa, nekk fa di yuuxoo ko defi bravo, di def yëf yoo xam ne dafay firndeel ne ànduñu ci li nga xam ne moom la ñu teg ci seen kaw naataango bi nga xam ne moom la ñu fa téye. Ba ci kii di Bamba Fall, ba ñu ko noppilooyee mu lànk, juge bi dafa sàkku ñu indi ko fi nga xam ne ba la ñuy indi ñu tuumal di leen di àtte. Foofee la ñu ko daal di tëj ba nga xam ne procès ba jeex na. Soo moytuwul woon, Bamba Fall dañ ko doon fëgg ay weer wala ay at yoo xam ne dañ ko fay tëral ba campagne électorale bi jàll, waaye Yàlla def na ci ndox mu sedd ba mujj na ci jàmm. Combat MMA bi nga xam ne moom la Siteu doon def mujjuwul ci jàmm. Moom mi di Siteu, jàkkaarloo ga mu doon jàkkaarloo mbër mi nga xam ne moom moo di Zakari Savage, moom mi di Zakari Savage jàpp na Siteu, daal di koy wulli wulli yu nooy nepp ci faay ko ba Siteu daal di tëdd ci benn place ba noppi ñu daal di jël aw loxoom yëkkati ko ci kaw, xamal ko ne ko nag yaa jël pee. Moom mi di Siteu ñam na ginnaaw ni Bombardier ñame woon foofee ci MMA ba. Ñu bare di samp aw laaj ndax jotul mbëru Sénégal yi yem ci seen cosaan te bàyyi cosaan ab jàmbur. Ma dem ci ministère de la Santé et de l'Action sociale di leen point Covid du jour bi tey ji la di samedi yemoo 15 janvier atum 2022. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1940 tests, ci ñooñu le ñu am ci 403 ñu amee yees mbas mi di Covid 19. 13 cas contact la ñu ca am, mooy ñi amee mbas mi jaxasoog ñi amee mbas mi ba far fa jaare am mbas mi. Ñeenti cas importé la ñu ca am, mooy ñi jaar ci fafal naaw gi wàccee ci aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru Njaay. 386 cas communautaire la ñu ca amee, mooy ñi amee mbas mi taxamuñu fan la ñu ko jëlee. Lu toll ci 300 patients faj nañu leen ba ñu fas yéene delluwaat ci seeni kër, doxiwaat seeni yitte. Ñeenti cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation yi. Ñeenti bakkan yu faatu la ñu nemeeku fii ci Sénégal te mbas mi waral ko démb ci vendredi gi yem ak 14 ci weeru janvier atum 2022. Bi fi mbas mi tàbbeeg léegi, 82 271 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 75 328 ñu faj leen ca ba ñu weer, 1908 ñàkk ca seeni bakkan, 5034 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbaas maa ngi ci suñum réew, nañu sàlloo mesure barrière yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-raj loo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass dafa maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la duggal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yépp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44 wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.